Eh waay, wax nga dëgg. Waaye yow waaju baax, yow tamit nag looy toog kër gaa nga fees dell, nga war a tudd liir bi, toog fi di wëpp.
Bilaay Njaay, yaa ñàkk yërmande. Nan laay fanaane ci ay yoo bëkk bëccëg bi ma mën a naa fu ma yendu ay weñ sonal ma, nga may wax waxi ngénte yaatali ngénte.
Yow xanaa doo utiliser yow gamme vite fait yow.
Gaamu vite fait.
Réew mii waa entreprise Fall et frère ñoo ko fi def.
Ah.
Foo dem ci réew mi mu ngi fi. Pompe bi tubaarkàlla, boo ko pompé lépp fi suuf la ñu jëm.
Waaye Njaay, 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 yéex nga ñëw waay.
Woote léegi ñu livré la à domicile.
Ñooñu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Bëccëg gi du ma mën a nelaw ndax ay weñ. Weew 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 weew, jogoy jugal, jogoy jugal, jogoy jugal rek. Waaw, quelle efficacité! Ñoo nga ca yoon wa.
Baax na, dañuy ñëw léegi ñu yegsi ba baax ci yow.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek doom.
Waa ju baax laa doon laajte.
Maa ngi.
Sa commande bi lañ la andiloon.
Ay mooy yéen ñi gën a efficace.
Waa gis nga.
Neexul ba neexul waaye Fall et frère yéex nañoo ñëw ci réew mi. Njaay doon wax ay ngént, naa ko tuddal doomam, doom ji tudde naa ko vite fait mosquito.
Ak gaamu vite fait, tànn sa bu la neex la. Cuuraayu bant buy dàq yoo, pompe bu aay ci yoo.
La gamme vite fait moo leen di may kooru waaju baax. Vitale, ñëpp xam Vitale, qualité meew supérieure. Vitale, ngeen yàgg ànd ak moom, mu yàgg leen a gunge. Vitale moo leen di may kooru waaju baax.
Innovation.
Yeewu leen, yeete leen, waaju baax la mu woote jar na bàyyi xel ci ndogu li. Yeewu leen, yeete leen, waaju baax la mu woote jar na bàyyi xel ci ndogu li. Kër waaju baax dina neex, ay rey kese dina neex, ay ndogu kese dina neex, ay xàkkataay dina neex, ay ndogu kese dina neex. Ana borom bi la aka taxe seetaan nga télé déedéet, déglu nga rajo déedéet, kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Njaay, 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 yow laay waxal, taxaw. Njaay, Njaay, ngir Yàlla ak yonante bi, Njaay, heure xëdd bi ngay jóg di yee nit ñi xëdd, bàyyi ko, di nga ci mas a am problème de. Loolu dafa xewi, nit ñi léegi seeni réveil lañ yor di calculer heure xëdd bu jotee mu sone, ñu lekk li ñuy lekk, dem julli ji, dem continuer seen koor. Njaay, yaa ngi wër koñ bi, jóg leen waaj, jóg leen waaj, dul jeex. Njaay, ngir Yàlla yonante bi toogo ay waay samba.
Xam laa ilaha illallah. Waaju baax ma sama jàmm.
Booy ko yuuxu ni.
Yow dimbali ma. Man ba ma paree caw yàgg na de. Yow dangaa iñaana iñaana iñaan ba iñaane ma yéet a xëdd, yéet a xëdd sax danga ma cee iñaane. Waaye dinaa yee jàmm Yàlla yi, jullit yi nga xam ne dañuy woor, ñi nga xam ne bëccëg duñu làqatu lekki mbaxal ak lekk di si mburu yi, ñooñ dama leen di yee ñu yee ñu jug waajal waxtu wi. Yow yeewu ma la bu doon yow ak yow képp mën naa sax bañ a xam li ñu ngi ci weeru koor, man waxuma say wax.
Déedéet déedéet, man la Njaay, loolu sama problème.
Pare caw yàgg na.
Mais Njaay, man lu tax may wax nga ma yuuxu en haut, ton en haut?
Ma ne la hee waaju baax may ma sama jàmm, loolu nga bëgg a dégg.
Ok.
Bu ma ñëwee sa kër nga sotti moom ndox dama toroxal, yow xam nga ne man dañ naa ci yow de.
Ok, merci.
Mujjee mujjee
Maintenant je te comprendre. Njaay, man ak yow ci biir weeru koor wi di nga bàyyi yéet xëdd.
duma ko ma sa ba.
Di nga bàyyi yéet xëdd.
Wallahi duma ko ba.
Nan dem.
Nan dem.
Waa baax na.
Ayca. Xool ko erreur la ma def sax kii lu katub jaan.
Wa mais Njaay. Wa mais c'est pas vrai. Léegi damay wax Njaay di yuuxu. Njaay ma yuuxu nii. Di laay dégg, di laay di nga yuuxu ji. Doxal ñu dem. Def ak caayam ji ma leen tànkam netatu. Doxal ñu dem. Tit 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 tit. Quel baño. Yaa.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Man de yow gis nga ma. Sa yaay daal moo ne ma ñëw nga. Ma ne waa nan lay ñëwee ci Mariama, nan lay ñëwee ci dëkk bi te du ma ko gis. Ma ne naa fi jaar xool la.
Dëgg la.
Ah Mariama, yow mi namoon naa te gëj laa gis.
Waaw, maa la raw.
Maa la raw. Man mi la seet si. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax maman.
Ah alhamdulilah, kontaan naa.
Nga def nice nii. Yow daal doo bàyyi maa.
Waa gis nga ko rek. Ah man de damay def samay grand bu nii birib rek.
Nga ni ma.
Jëm mag.
Waaye nga ne yow laa bëgg.
Ah, maa la raw man mi la wër si.
Waaw, ma an sama jumelle ay Anta.
Ma nga fa. Anta nga fa, Anta kay moom. Ii, bu ma fi des si kay dama la koy indil nga gis ko. Xam ne léegi jeeg la.
Nga ni?
Maa la ko wax. Fi ne yow sax tubaar fakàlla fi mu ne.
Dégg.
Fi ne nii bër moom yaa ko gën a tooy.
Ma bàyyi tooñ waay. Yaay sama yaay nag.
Ah, kon nag Ah, noo def nag?
Maa ngi nii rek, maa ngi sant.
Amu ko borom kër ba léegi?
Maa daal ça fait l'occasion sax nag. Maa daal depuis ma ñëw, man daal benn xale bu góor boo xam ne bi ma ko gisee ba léegi aw ma jàmm, aw ma salaam. Li ma la mën a wax mooy daal bëgg naa ko. Te moom tamit bëgg na ma, yërëm na ma, suturaal na ma, te maa lu nekk la may defal. Te nag li ma gën a neex ci moom mooy duma fen, daf may wax dëgg.
Yow Mariama, mbaa du sa alal jee tax mu topp la?
Déedéet ma.
Nga di ko faral. Góor léegi découpé courant lañu, dañu lëndëm de. Te sa alal ji mën naa tax mu topp la, nopp la, ndax góor léegi duñu wax dëgg. Fukk yu am benn bàyyi dëgg ba boo ko vérifié. Te man na dama bëgg nga am ku baax ku lay rëkk. Waaw, man loolu laa bëgg, te la defal teraanga, loolu dama koy bëgg ci góor. Waaye nag comme nee nga moom nga bëgg, ah, Yàlla baax na. Beneen bi ci des mooy góor moom bu lay seetsi te nga bëgg ko, danga ciy seetlu, xool ay mbokkam. Man nag maa fi sa yaay, maa fi sa papa.
Dëgg la.
Boo ma nëbbul dara bu soobee Yàlla, ndaxte xam naa ne Ndakaaru Njaay gii jeeg ji ko njëkk a sant ci laa bokk de.
Yow xam nga duma la nëbb.
Bu jeex na. Bu boobaa ma vérifier ay mbokkam, vérifier baayam ak ndeyam ci ban yax la bokk.
Ci
Waaw, nga seetlu ko ndax séeréer rab, ndax rawaan yi ànd na. Sëy moom bala nga cee dugg nanga ko xool. Man daal loolu moom neex na ma trop, muy surprise bu ma neex. Léegi nag man moom aw ma toogaay, maa ngay ñëw egg dem.
Foo jëm?
Damay dem fii sama benn kër xarit Asu Mbàkke, daa demoon États-Unis dikk ni ma noo mën a def ñëwal ndogoo fi ma bëgg faa ràmba foofa rek.
Te doo toog ndog ak sa doom.
Ah,
Maa dama lay mere de.
wuy ma, baal beneen yoon ma programme ka tegal foofu sa baaraam te xam ne li nga wax neex na.
Nga ni ma
Jeex na. Waa ji na nga fexe ba ma dégganteeg moom ba ma gis ko.
léegi rek dama koy bàyyi sa loxo.
Kon maa ngay ca loxo.
Naan sax dara du lawet ak yow.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Jóg leen waaj, jóg leen waaj, waa koñ bee jóg leen waajal, xëdd jot na. Jóg leen waay, jóg leen, waxtu wi jot na. Ñi seen fii dafa laay dara tàkkut, ñi jógagunu. Xama jóg yeeku, xama dugg rek, sama waa ji jar na ko. Waa ji baax rek, siis na siis boo xam ne maa nga naan Yàlla dogal guddi na. Da nga karmat de, bilaay maa baax ci yow, xam nga ne yaa ma jaral lii de. Kumba jógal, jógal waaj nag. Waa yow Kumba, may sa bajo faal sekk biram mbooro, may sa bajo faal. Kumba jugal nag bala ngaa karmat, jugal xëdd. Waaw, ah, jóg noonu daa mel ni ñu ko def woon nii. Ay, laa ilaha illallah, way sama àddina yàqu na. Laa ilaha illallah. Qul ilayhi annu astama nafuru minal jinne, nafuru minal jinne. Aywa, Yàlla laa doon ut far am ca jinne. Nafuru minal jinne, nafuru minal jinne, nafuru minal jinne. Xaaral sabax naa qur'aanan ajiban yahdi ila rushdi fa amana bihi.
Yow moom bu ma la jommalul woon rek duma am jàmm. Topp kër jàmbur yi xaaraan xaaraan fajar rek. Ah, Sénégal foo gisee fu ñuy xaaraan fajar, bëccëg gi doy na, waaye di xaaraan xaaraan fajar di sonal nit ñi. Ñun ñëpp yor rebe, xam nañ heure bu ñu jóg te bëgg rek jógal waaj, jógal waaj ba kay dootoo fi duggaat bu soobee Yàlla de. Wacc man day jommi naa.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Eh waay, wax nga dëgg. Waaye yow waaju baax, yow tamit nag looy toog kër gaa nga fees dell, nga war a tudd liir bi, toog fi di wëpp.
La Njaay, yaa ñàkk yërmande. Nan laay fanaane ci ay yoo bëkk bëccëg ma mën a naa fu ma yendu, ay weñ sonal ma, nga may wax waxi ngénte, yaatali ngénte.
Yow xanaa doo utiliser yow gamme vite fait yow?
Gaamu vite fait.
Réew mi waa entreprise Fall et frère ñoo ko fi def.
Ah.
Foo dem ci réew mi mu ngi fi. Pompe bi tubaarkàlla, boo ko pompé lépp fi suuf la ñu jëm.
Waaye Njaay, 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 yéex nga ñëw waay.
Woote léegi ñu livré la à domicile.
Ñooñu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Bëccëg gi du ma mën a nelaw ndax ay weñ. Wew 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 wew, jogoy jugal, jogoy jugal, jogoy jugal rek. Waaw, quelle efficacité! Ñoo nga ca yoon wa.
Baax na, dañuy ñëw léegi ñu yegsi ba baax ci yow.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek doom.
Waaju baax laa doon laajte.
Maa ngi.
Sa commande bi lañ la andiloon.
Ay mooy yéen ñi gën a ngi efficace.
Waa, gis nga.
Neexul ba neexul, waaye Fall et frère yéex nañoo ñëw ci réew mi. Njaay doon wax ay ngént, naa ko tuddal doomam, doom ji tudde naa ko vite fait mosquito.
Ak gàmmu vite fait, tànn sa bu la neex la. Cuuraayu bant buy dàq yoo, pompe bu aay ci yoo.
La gamme vite fait moo leen di may kooru waaju baax. Vitale, ñépp xam Vitale, qualité meew supérieure. Vitale, ngeen yàgg ànd ak moom, mu yàgg leen a gunge. Vitale moo leen di may kooru waaju baax.
Innovation.
Déglu nga rajo kooru waaju.